Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ami ay fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen bégee, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defale, di leen dalal ay ndaanaan, waaye tamit di seq ñoom waxtaan bu am solo, moo xam muy buzz wala muy actualité. Ba tax na tey ma jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di le milliardaire saoudien noir, muy Don Diego. Mu doon koo xamante ni miin ngeen ko ci suñu ay écran, waaye tamit ay waxtaanam yu am solo yoo xamante Sénégalais yi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Don Diego, nuyu naa la, bàyyi la nga ñoom mbokk internet.
Nuyu naa la Fara Sol, sallallahu alayhi wa sallam, di la siyaare. Di bëggee le DG de Dakar Plus, di nuyu Ibrahima Khalilullah, sama xarit.
Ibrahima.
Di bëggee ñëpp, di wax maa ngi bëggee tamit ñi nga xam ni vraiment ñu ngi leen di suivre, di abonné seen site bu am importance bi. Voilà, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah.
D'accord. Alors Don Diego, temps yi foo nekk? Parce que xaw nañ laa gëj a gis tuuti. Yaa ngi ci lan?
Ba maa ngi sama liggéey rek. Maa ngi Leral TV. Di def émission du lundi au jeudi de 16h à 17h. Comme d'habitude, di promouvoir les artistes, di leen jàppale. Ku ci génne sa clip bu bees, ma defal la promotion bi, invité la, encouragé la, parce que Sénégal bare na ay artistes. Vraiment, te dañ leen war a encouragé, war leen jàppale aussi.
Dëgg la.
Même les handicapés, maa ngi def émission ak ñoom, ma leen di nuyu de passage. Waaw.
Ay émission comme yu mel na?
Diego Show. Émission show, présenté seen clip, wax ci tech musique, wax ci musique bu Sénégal ni muy doxee. Ba pare, boo génnee sa clip, bëgg promotion bi am doole, il faut nga seet si Don Diego. Parce que man maay animateur bi nga xam ne dama lay libéré, bàyyi la nga wax li nga war a wax. Vraiment mu intéressé say fans, intéressé sénégalais yi.
D'accord. Alors ana waa Subatel ak Matar Diop Subatel, moment bi toll comme yaa ngi foofu di fa évoluer?
Matar, ça va, il va bien, ñu ngi ci liggéey bi. Di pare Zénith bi. Mois de juin ak Sidi Diop. Bientôt, mois de juin. Muy événement bu extraordinaire, ñu ci woo àdduna bi yëpp yëpp yëpp, surtout diaspora bi, ñu ngi koy préparer vraiment. C'est à noter, parce que loolu événement la. Première sortie Sidi Diop Au Zénith.
Bercy.
Donc non, Zénith la, au Zénith. Donc loolu lu jara protéger la, lu jara jàppale la, parce que mooy première sortie sur le plan international Zénith. Parce que Zénith du lu ndaw. Ponkal yëpp jaar nañ fa. Booy bi nag, à son âge, bu fa jaaree, vraiment dañ ko war a dooleel, jàppale ko, parce que mi ngi avancé.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ñu gis ne que moment bi toll, temps yi showbiz bi dafa xaw a taxaw, musique bi demeewul noonu, li nga xamante ni moom moo di soirée yi buy tëggatuñ ko, mais gis nañ Sidi Diop mu tamit mu nekk baara mu di dafa neexal lu doy waar. Naka
Si si, parce que daf ci toll moment bi, ku nekk boo ci tolloo rek, da ngay wane sa bopp. Sidi daf ci toll, ma koy nuyu de passage, di ko encourager, di nuyu tamit Jekki, son manager, mi ngi def liggéey bu rafet, di nuyu personnel Subatel bi nga xam ni ñu ngi vraiment def liggéey bu extraordinaire. Le PDG Matar Diop, maa ngi koy nuyu aussi, di ko ñaanal jàmm.
D'accord, mu nekk lu am solo, mais tamit dañuy ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moom moo di Zénith boobu. Salle bu mel ni Zénith nekk na salle boo xamante ni du bu ndaw, mais ñun dañoo gis fii pour li nga xamante ni moom moo di promotion bi dafa des. Daanaka ni doo dégg sax à la limite ñuy wax ci li nga xamante ni moom moo di bisu 29 boobu pour Sidi Diop bi. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li nga xamante ni moom moo di publicité boobu pour mu gën a dem ci kaw?
Buñ fàtte ni Matar Diop dafa mën événement. Mois de juin la. On a le temps defaru. Après def li ñu war a def, muy promotion bi. Soobee Yàlla dinañ ko def ni ñu ko war a defee. Et que diaspora bi ñoom, ils sont au courant, ñu ngi koy xaar. Et que ñëpp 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 vraiment ñu ngi ciy bàyyi xel. Léegi bu ñu jógee war a def li ñu war a def rek, dinañu jóg def li ñu war a def.
D'accord. Alors est-ce que li nga xamante ni moom moo di ay moroomu artiste am wala sax moroomu woykatam yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñu ngi maanaam yëg nañu bis bi wala sax pare na leen wala mu invité leen foofu nga xamante ni foofu?
Bien sûr, bien sûr, invité na grand yi comme Youssou Ndour, invité na Baba Maal, invité na ñi mu war a invité, ñuy ay kilifaam ci la musique sénégalaise. Parce que loolu mooy devoir am. Waaw, invité na tant d'artistes yoo xam ne vraiment ñu ngi pare événement bi, te ñuy artiste VIP.
D'accord. Est-ce que invité na ki nga xamante ne moom moo di magam, parce que moo ko jiitu ci musique bi, mën nañ ko wax, te tamit moo nekk ci ko comme ni ko Sénégalais di waxee tout le temps, muy ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck?
On verra, on verra, xamaguma ci dara nag.
Yëkkatil micro.
On verra parce que xamaguma ci dara. Parce que ci weewu bay maa ngi dégg ni Wally dafay bàyyi way. Donc xamaguñu exactement position. Buñ ko xamee, c'est normal mu invité ko parce que Wally bokk na ci mélomane yi nga xam ne vraiment ñu ngi doxal la musique sénégalaise.
D'accord, mu nekk lu am solo. Wax nga ko tout à l'heure que nee nañu day bàyyi woy, mais loolu dinañ ci xuus. Mais laataa loolu, dañoo dégg ginnaaw bi nga xamante ni yaayam génn na àddina, nga def li nga xamante ne moo di émission, wax que ni dangay delluwaat dem jàppale waat Wally. Propos yooyu yaa ngi ci ba léegi wala?
Bien sûr, parce que Wally ku jar a jàppale la, si toutefois que mi ngi nekk ci musique bi rek, sénégalais la comme sénégalais yëpp. Mu nekk suma rakk, suma xarit, donc dinañ ko jàppale parce que art bi dafa yaatu. Musique bi dafa yaatu. Donc ku ci nekk boo bayee sa waar rek, njariñ bi yow mi ñuy bayal sa waar di nga gis njariñ bi vraiment.
D'accord. Alors lu waral nga war koo jàppale foofu? Yërmande la ci moom wala la da nga ko yërëm wala?
Yërmande mi ngi ci, en plus talent bi mu am pour liggéey mi ngi ci. Parce que nit du soxor. Te man xamee nañ ma benn kosi boo xam ni Don Diego day wax dëgg, Don Diego ku baax la, Don Diego soxorul. Donc quoi qu'on dise, Wally suma rakk la, suma xarit la. Donc yàgg nañu et puis voilà, buñ ko waree jàppale rek dinañ ko jàppale.
Mais tamit dama gis ci vidéo boobu benn commentaire boo xamante ni daf ma impressionné te dafa doon loo xam ne dama cee bàyyi xel. Muy kooku dafa wax ni que li nga xamante ni moom moo di Don Diego bu retourné waate di dem ci Wally, dafa nekk loo xamante ni ci maanaam amul lu muy rus, parce que taxaw na fi wax ko lu nekk, tey mu yaayam décédé, mu bëgg a delluwaat ci moom.
Taxaw wax ko lu nekk mooy bëgg ko ak yërëm ko ak jàppale ko ak wax ko dëgg. Parce que boo nekkee ak nit da nga koy wax dëgg. Boo nekkee ak nit yërëm ko, xam valeur am, ngeen xamante, da nga koy wax dëgg. Parce que moom xam na ni man bañu ma ko, jëppiwu ma ko, soxoruma. Nit ñi na commentaire yi anyway ñooy wax lu leen neex. Mais man li ma intéresse ak li ma ñor mooy moom xam na ko et que ñi ko jege xam nañ ko. Man vraiment loolu mooy sama devoir. Yi defar.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di absence yaayam nekk loo xam ne vide la ci moom, parce que yaay bu demee rek ak ku mën di doon rek vide lay nekk ci yow. Ñuy dégg ay wax yoo xamante ni ñu ne après li nga xamante ni moom moo di dese yaayam da ko affecté ba mu feebar ba dem Paris. Lu mel noonu dégg nga ko wala amoo ci benn appui?
Non, non, franchement dégguma ko. Mais yaay daal am na njariñ ci doom.
Bu baax.
Et que gàllaajam la woon, protection am la woon, et que Wally dëgg desewul woon kenn ku dul yaayam.
Ku dul yaayam waay.
Donc mu ñàkk ko metti na trop. Da ngay xool ku mu daloon rek aussi.
Voilà. Ñàkk ko metti na trop.
Metti na, mais ñu ngi koy ñaanal.
D'accord. Alors absence am ci musique bi moment bi ñu toll, lan la la jàngal? Parce que gis na ni musique bi moment bi ñu toll, ñu bëri dañu naan ba Wally toogee ba léegi, maanaam dafa taxaw, kenn tëggatut, kenn defatut dara, musique bi doxatut, showbiz bi dafa tekkeeral loolu noonu.
Waaw, c'est normal parce que bari na ay fans, bari na ñu koy supporter, bari na ñu koy suivre. Donc public am ñi manqué na leen. C'est normal ñu réagir. Parce que Wally, quoi qu'on dise, kenn bañu ko, ñëpp ko bëgg.
D'accord. Alors li nga xamante ne moom moo di ay employé am sax, nit ñi ñi ngi naan que moment bi ñu toll bu Wally toogee woyatut wala sax moment bi nga xamante def na stand by financièrement da leen di affecté, lu mel noonu soo ko dee dégg.
Non, même bu bàyyee way am na possibilité continuer ak liggéeyam di fay waa Raam Daan. Parce que waaw, xol bi moom yaatu na. Loolu mën na nekk parce que du leen bàyyee ñu chemin. Ñu ci jotoo am visa long séjour mën nañ dem Europe liggéey ji aussi.
D'accord. Alors waxu ko Wally dafay bàyyi way wala du bàyyi way, yow polémique boobu noonu bi nga ko déggee automatiquement?
Non, gëmuma ko. Gëmuma ko parce que Dégg naa ci weewu bay ni Wally bàyyiwul, bientôt dina génn.
Yëkkati micro bi.
Peut-être ki wax loolu, il a mal informé.
Ah, mal informé.
Amul Information bu baax, ah oui.
Mais moom jege na Wally Seck de, parce que Omaro Gueye moom moo ko génne wax te ku ne xam ne moo nekk porte parole ki nga xamante ne moom
Mais keneen moo génn démentir ko, ku bokk ci moom te jege Wally.
Kookan la?
Mooy beneen boy bi.
Kan ci?
Baye Sall.
Baye Sall. Mais Baye Baye Sall da ko démentir?
Démentir na ko. Waaw.
Ah bon, lan la wax?
Nee na loolu amul. Wally bàyyiwul way. Moo ko Wally wax nañu li ñuy wax, kenn raxu leen. Donc ka wax loolu, dara wóoru ko ci.
Kon ñi jàpp ni ko Wally moo yónni woon Omaro Gueye nag?
Je sais pas, wóoruma de.
Waaw. Léegi vidéo bi nga xam ne Mbaye Sy Ndiaye def na ko, te Mbaye Sy Ndiaye aussi tamit nekk na koo xamante ne ku jige Wally la.
Waaw, de toute façon daal man ci li ma ci mën a wax, man fekkewu ma seen wax. Fekkewu ma, nekkuma ak ñoom aussi. Lu may wax man daf may wóor quoi, leer ma, parce que damay waxee dëgg. Ni may waxee la quoi, je vise, damay viser directement.
D'accord.
Alors est-ce que tamit yow d'accord nga en tant que koo xamante ni si sénégalais nga, sans pour autant que nga far fenn, que Wally Seck bàyyi maanaam moment bi way?
Non, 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 mënul bàyyi way te d'accord moom mu bàyyi way. Loolu kenn d'accord ko parce que Wally mi ngi ci xolu nit ñi.
Waaw, bu bàyyi woon way moment bi nga jàpp ne mun na def leneen, parce que way rek la ko nit ñi xamee de.
Waaw, mën na def say business personnel parce que Wally am na, il est ambitieux.
Waaw, il est ambitieux, d'accord. Tey moom da nga ci def code moom. Xaw ma lan moo waral nag tey nga jël affaire yi def ci code. Seddal ko nii.
Mais c'est normal parce que nit ki boo waree wax ci moom, waxal ci moom. Boo warul wax ci moom, waxal yow sa xalaat. Tey bu defoon dara ñu ragal ko wax, dama koy wax. Deful dara, mi ngi ci souffrance boo xam ni dañ koy ñaanal rek.
D'accord. Alors ñu kii tuuti rek, après ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité tamit politique bi, du ñàkk ñu laal ko. Mais ñi nga xamante ni dañoo gis ni que depuis bi ñu ne Wally Seck day bàyyi woy, ñuy maanaam ñu kontaan ci di jubilé, ñu bëri sax jàpp ni que dañoo bëgg bu Wally randoo ñoom ñu ñëw nekk moom musique bi. Loo gisee lool?
Waaw, c'est normal parce que.
Micro bi.
Parce que showbiz.
Waaw.
Concurrence la. C'est normal, concurrence la, c'est normal gars yi d'accord nangu mu bàyyi way pour ñoom ñu fël ñu yéeg.
Am kon moom moo leen teree fël.
Ah, téye na li muy téye daal mooy showbiz bi am na ci wàll boo xam ne vraiment mi ngi koy liggéey. Te gars yi apprécier nañ ko.
Waaw, apprécier nañ ko.
Vraiment.
Kon daa fi ne ni moom moo ndee gañ affaire. Kon li nit ñi di wax naan bu doxul affaire bi du dox, kon yow loolu da nga koy dëggal.
Dëgg la. Waaye.
Bu doxul du dox. Léegi Sidi nag gis nañ ko temps yi moo nekk baara.
Mi ngi doxal côté am, na dox, ñëpp dox, aar bi dafa yaatu, ku nekk doxalal sa côté mu dox.
Waaw.
Yeah.
Aar bi dafa yaatu, loolu moom am na moom. D'accord, ci biir aar boobu sax la ñuy duggewaat ci beneen phase li nga xamante ni moom moo di aar bi, parce que dañu gis ci série bi nga xamante ni moom moo di Bété Bété, kii di Soumboulou Bathily nekk te moom tamit dafa jouer rôle bu am solo, muy wàllu ñeeño ak géer yu mel noonu, wàllu xeet. Ñu gis mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñeeño yi ba tax Sénégalais yu bëri di ko naqarlu moment bi ñu toll sax. Ñu bëri dañ koo mere parce que série bi fan yii la génn.
Je suis pas au courant.
Yu mel noonu boo ko dee dégg ci en tant que sénégalais rek, ñuy xas ñeeño yi ndax géer laa ak yu mel noonu, wàllu xeet, est-ce que war naa mën a am Sénégal?
Non, mais parce que Soumboulou bu ko waxee peut-être ci rôle bi muy joué la rek mu wax ko, mais da ngay seedeel nit ki jikkoom, da ngay xool nit ki jikko bi mu am, parce que yàgg na tourner, yàgg na jouer ay théâtre, actrice bu mag la. Donc bu waxee loolu, bu ko nit ñi garaawal, à moins que mu génn def sortie baaluwaat ñëpp, Sénégal amul, amuñu problème. Mais loolu noonu franchement man gisewuma ko lu graaw quoi, parce que yëguma ko sax. Yaa ma ko expliqué nii. Mais bu fekkee ñu ngi ciy critiqué, jarul wax, waaye jarul wax loolu moom, jarul wax vraiment.
D'accord. Alors même bu nekkul sax li nga xamante ni moom moo di série bi, parfois dañ koy nemmeeku ci maanaam dans la vie de tous les jours que tey ñeeño laa rek, yow géer nga, man ak yow du ñu sëy, lu mel noonu tamit est-ce que war na nekk loo xam ne war nañ ko valoriser?
Mais ñoom ñu ngi sëy ak ay tubaab, te tubaab yi bokk amuñu diine, bokkuñu ci benn tarixa. Donc nañu bàyyi loolu. Koo bëgg sëy, sëy c'est de amour la. Bëggante ngeen, sëy leen. C'est tout. Amul géwal, amul ngeeño, amul tukulóor, amul pël Fuuta, amul lébu, amul géwal.
Kon xeebaate bi warul am.
Am warul am. Ku ko defi di nga ko gis tôt ou tard.
Waaw, d'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di géewu politique bi fan yi yëngu na. Après bi nga xamante ni Macky Sall repoussé na élection yi, ñuy wax tamit mu jàkkaarloo waat ak askan wi, ñu bëgg mu joxe date pour élection, joxewu ko. Waa conseil constitutionnel li nga xamante ni def nañ ko, naka nga gisee géewu politique bi moment bi balaa
Bon, joxe na rendez-vous demain.
Waaw.
Donc bu doon sama sago, dialogue la, ñu dem wuy ji. Yow li ngay mbébét, boo demee toog ak moom nga wax ko ko, parce que actuellement président rek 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 moo nekk ci xeex bi. Ña ko doon xeexle ñëpp déggatuñ leen. Gisatuñ leen. Ña ko doon xeexle di génne di wër ci plateau yi, gisatoo leen, déggatoo leen.
Dañ koo bàyyi.
Bëgguma citer ay tur, mais ñoom dinañu xam seen bopp, parce que ñoom lambar lambar nañu ci plateau yi ba ñu xàmmee leen. Di kaasal président, même des députés à l'Assemblée nationale, muy góor muy jigéen. Donc président kese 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 moo nekk ci xeex bi.
Fi ne nii.
Wallahi fi mu ne nii, te opposition bi ñoo koy ëpp doole, ñoo koy mën, ñoo koy dominer. Quoi qu'on dise, waaw, parce que ñoom dañu mobiliser wu, patriotes yi nekk benn boule. Alors que benn boule bi président waroon mobiliser ay ministre ma kii DG yeeg truc machin. Président kese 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 moo nekk ci xeex bi actuellement. Donc jar na yërëm, jar na jàppale.
D'accord. Alors lan moo tax nga, maanaam lan nga jàpp ni moom moo war a tax ñu bàyyi président ak xeexam rek nekk ci seen leneen?
Peut-être dañu ragal wala ñu tiit defi ni dëkk bi day jóge ci loxo président dem ci yeneen loxo.
Te bu jógee ci loxo président dem ci yeneen loxo, dinañu auditer ñi ñu war a auditer.
Ñi ñu war a auditer.
Waaw, magouille bi bare na Sénégal. Mafia bi bare na Sénégal. Am na ñoo xam ne ñu ngi def li nga xamante ni Sénégalais yi bëgguñu ko. Jaay doole, injustice, jël alalu jàmbur yi. Surtout côté foncier bi, dañu caax caaxee suuf si, def lu leen neex. Yooyu yëpp c'est à dénoncer.
D'accord. Alors le fait que mu pousse élection yi, yow en tant que Sénégalais, yow loolu noo ko gisee?
Ànd naa ci, bien sûr.
Ah bon?
Waaw, mu defaraat li mu war a defar. Comme ça buy génn, mu génn dans une très bonne voie. Parce que bu génn woon noonu, élection yi, ñii ñu ngi naan ñii dañuy bokk, ñii duñu bokk, donc polémique bi bari na. Donc na fexe ñëpp bokk, ñu joué, mu dem.
Est-ce que jàppoon ne problème mu double nationalité bu dee moo indi problème yi, ñi nga xamante ne dañoo am double nationalité ñu génne leen, ñi amul double nationalité ñu dem ci géew bi kii ji?
Ba tey.
Jàppoon ne loolu moom moo gën a nekk solution comme
Ba tey boobu mooy solution bi nga xam ne moom la Sénégalais yi d'accord. Parce que tey doo am double nationalité jël réew mi ba pare, alors que bu la neexee nga nekk français wala nga nekk sénégalais jël réew mi. Boobu day am problème bu mag a mag a mag a mag a mag. Je préfère kii jël réew mi nekk d'origine sénégalais.
D'origine sénégalais, mu nekk d'origine sénégalais, loolu moo nekk li nga xamante ni moom moo gën. D'accord.
Franchement.
Alors li nga xamante ni Conseil constitutionnel génn na ko que ne élection dafa war a am, te moment bi temps bi xaw na gàtt, parce que moom bi mu génnee barki démb, gis nga li mu wax que balaa hivernage dañoo war def élection.
Le 25 février bi gëmuma ko.
Ah bon?
Waaw, gars yi am na ñuy def seen i tournée nag, seen i campagne, mais élection pour mu am le 25 février, je ne crois pas, gëmuma ko.
Ak li conseil bi wax yëpp.
Oui, ak li conseil bi wax yëpp, gëmuma ko. Dinañ ko renvoyer waat jusqu'à nouvel ordre. Mais pour le moment moom gëmuma ko, franchement parler.
Gëmoo ko.
Lamine du càccee.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di détenu politique yi, ku nekk gis nañu ko ni nga xamante ni moom la ñu génnee, génne nañ leen massivement comme nañu leen dugale woon ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yi wax. Lu mel noonu, naka nga ko gisee?
Waaw, bon, ni ma ko gisee rek mooy ministre de la Justice génn na, madame Aïssatou Diop Sall. Wax na li mu war a wax. Donc ñi ñu war a xoolaat seen i dossier, dinañ ko xoolaat. Ñi génn, dañ leen génnee, liberté provisoire la ñu am. Après dinañ leen woowaat, entendre leen, xoolaat seen dossier. Ci noonu laa ko gisee, ah, franchement.
D'accord. Alors problème yi nga xamante ne nee nañ moom la ñu nekk woon ci biir prison bi, ñi torture bi ak lu mel noonu, mitital bi nga xamante ni si à tout moment boo génn rek, boo ko tàllalee micro, loolu la lay wax. Naka nga gisee loolu?
Prison noonu la, prison li tax nit ñi ragal ko dafa metti. Waaye paquetage bi, tëdd bi rek déjà dafa metti, lekk bi rek dafa metti, surtout ñu jàpp la en otage, say parents mënuñu la gis, xamuñu ci loo nekk, xamuñu looy lekk, xamuñu looy naan, dafa metti. Man jaar naa prison, dafa metti, c'est très dur, c'est très dur, franchement. Dafa metti. Gis naa sortie yu ñu def, metti na trop. Am na ñoo xam ni torturé nañ leen selon niñ leen jàppee. Am na ñoo xam ni tamit vraiment doon nañ dund ci condition yu metti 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 ba ñoom ñu waxal ko seen bopp. Waaye
Génn bi ñu leen génne sans mu am jugement, maanaam taxawuñ devant ci juge bi mu wax leen li ngeen def wala nangam, ñu jékki-jékki rek génne leen. Loolu jàpp nga ni loolu démocratie la wala loi la?
Ah, ñoom la rek seen biir. Xëy na démocratie la, xëy na loi la, mais ñoom ñoo ko def. Parce que nguur moom, quoi qu'on dise, kenn du xeex ak moom. Nguur moom, lépp lu ñu def rek, àndi si ak ñoom rek, parce que ñoom ñooy dogal, ñoom ñooy décider, ñoom ñooy def li ñu war a def. Def nañ ko, ñu xool. Nee nañu ñoom liberté provisoire la. On verra, ñu xool.
D'accord. Ñi jàpp ne tamit dialogue bi nga xamante ni Macky nar na koo def nekkul loo xamante ni si lu war a am la, parce que dialogue xaju fi ci fii ak élection, loo ko noo ko gisee?
Ah, ñoom ñoo ko waxee noonu rek, mais dialogue xaj na fi. Parce que convoqué ñëpp, ñu toog waxtaan. Benn jour, journée lëmb ngeen jël ko dialogue, def ko dialogue, waxtaane ko. Man ànd naa ci. Mais li may wax opposition bi, nañ dem wuy ji rek. Bu ñu désister, nañ dem wuy ji. Li ñu war a wax ñu wax ko. Li leen président war a wax, ñoom ñu dégg ko, tontu ko. Waaw, parce que ay Sénégalais lañu.
Mais opposition bi, ñi ci bokk, ñi nga xamante ni ñoom dañ leen a tëj, muy ku ci mel ni Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ñu mel noonu génn guñu. Est-ce que dialogue bi tamit dina mën a possible sans ñooñu?
Effectivement, bu wootee dialogue nag, ci sama gis-gis bu gàtt, dafa leen war a libérer. Diomaye Faye war na génn. Ousmane Sonko war na génn. Parce que ñoom am nañu solo ci askan bi, parce que booy xool d'habitude population bi, ñoom intéressé nañ leen. Franchement, Ousmane Sonko, il est aimé. Diomaye Faye aussi, il est aimé. Te Sonko, quoi qu'on dise, Yàlla may na ko, te li ko Yàlla may nañ ko ko nangul. Kenn mënu ci dara.
D'accord. Alors ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet yi, waxtu bi dañoo xoj boobu ba léegi.
Ñu ngi lay xaar, mais tamit li nga xamante ni.
Très bien, Fatou Rassoul, ma kontaan ci entretien bi. Bi entretien high class la.
Macha Allah.
Wax li nga war a wax, nit ñi déglu ko, commentaire ci. Parce que je pense que waxuma lu graaw.
Dëgg la.
Tey gisee nañ ma beneen Don Diego. Et que may ñaan jàmm ci réew mi. Ñaan président organiser jàmm ci réew mi. Kilifa diine yi la même chose, participer ci, parce que ñun ñëpp on est des Sénégalais. Te Yàlla am na lu mu ñu may, te loolu Yàlla may ñu. Buñ ko négliger. Di leen remercier aussi yow Fatou Rassoul, di remercier Mohamed aussi, Ibrahima Khalilullah, di remercier seen PDG. Di leen wax ni vraiment site bi Dakar Plus, ñu ngi leen di encourager, di leen ñaanal une très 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 bonne continuation.
Merci beaucoup.
Gouchachi.
Merci beaucoup Gouchachi. Voilà, ñu lay gërëm également ci disponibilité bi.
Merci.
Di gërëm mbokk internet yi ñu doon seetaan, di gërëm Ibrahima mu nekkoon ci caméra bi, Fatou Rassoul mu Serigne Salim mooy nekkoon ci micro bi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.